Li Olof Njaay naan sama waa ji, sama waa ji, ndam a ngi ci, gàccee ngi ci. Waaye su ma nee sama waa ji rek, ndam laa cay am, te sama waa ji du kenn ku dul Serigne Cheikhouna Mbacké. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, sama waajaa ngi nii, sama sëriñ baa ngi nii, waaye itam kilifa gaa ngi nii. Kilifa gi du kenn ku dul Serigne Cheikhouna Mbacké, sëtu Maam Cheikh Anta bi. Bu ngeen gisee neex deret bi, su ngeen gisee itam muuñ gu bari gi, reetaan gu bari gi ak jàmm gu bari gi, xam-xam wu bari bee ko waral, waaye nag njariñ lu bari lee ko waral. Looloo tax Allô Sénégal, rawatina man mii sax, duma gëj ci waxtaan ak moom, duma gëj ci bëgg sax muy génn, ndax heure bu génnee rek lenn lay def, mooy jariñ ñu bari doog a duggaat. Gëj a génn bi am na lu ko waral, waaye bu génnee rek mbokk yi xam ni boroom xam-xam, sëtuk Maam Cheikh Anta bi, Mbàkke Mbàkke bi génn na. Sëriñ bi dañuy waxtaan ak moom tey ci xam-xam woowu. Tey duma ko tuddee sëñ bi, waaye dama koy tuddee PDG, ndax ku ko xam ci nga ko xamee gannaaw ba mbubbug sëriñ bi rombee. Dinañ waxtaan ak moom ci actualité. Ku am wàll ci réew mi la. Ñu gis ni bi nga xamee ni jël nañu Amadou Ba teg ko ci kanamu Bennoo, ne moom moo ne ca kanam. Sëñ bi dañ ko woo ne ko lan ngay wax ci loolu, ndax moom mooy candidature, moom mooy candidat wu Bennoo. Nes tuut Aly Ngouille Ndiaye daal di rocceeku, nes tuut Mame Boye Diao rocceeku itam. Mel na ni Bennoo ñetti candidat lañu am, ndax mi tàmbalee tas. Gis nañu itam Mame Boye Diao bi mu demee stade duggul ci ay ndigalu Amadou Ba, xeex bi tàmbale na la ñuy wax. Wax ju ñaaw yaa ngi tàmbalee jug, ku nekk a ngi jéem a xool nu muy galgalee sa morom. Waaye ndax est-ce que du ay stratégie pour yokk concurrence bi? Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci li xew ci réew mi, jàmbat beeg kërti kërti yeeg lu ne. Tey sëñ bi dina ci def ay révélation, waxtaan ak moom sax ci Ahmed Ciss mi nga xamante ni képp kuy sëriñ wala képp kuy kilifa diine war ngaa wax, war ngaa àddu ci li mu def. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Cheikhouna Mbacké Balla mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk mi, ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñi di ñu seetaan ci site bii di Allô Sénégal.
Jërëjëf sëriñ bi, nuyoo bi am na solo, waaye ci yow lañ ko mës a gisee te gisaatuñ ko ñaar, muy kuy ñaanal nit te doo ko fayeeku, te contre kuy ñaanal nit di ko fayeeku. Sa discours benn la, mooy nit ki waroo koo ñaanal di ko fayeeku. Dama génn dégg coow li ñu naan li mu doon PDG moo tax muy wax loolu, wala li mu yor entreprise boppam moo tax mu ni ñaan gi du ci fayeeku dara. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu moom li ci jiitu mooy doomu aadama tëju ci sam néeg nga toog ne da ngay ñaanal doomu aadama yi, lu du ab liggéey.
Waaw.
Waaw, loolu dafa am lu ko jiitu, mooy nga am liggéey.
Waaw.
Ndax xaalisu ñaan moom gënul sax nga di ko dundee.
Dëgg la.
Waaw, bu dut boo yor, boo ko joxut ay dongo moom, wala nga di ko saraxe ñi ko yittewoo, wala ñi nga xam dañu am tawat joo xam ne tawatu hôpital la, ñëw ci yow di njàkk san di sàkku ndimbal lu mel ay cardiaque, xet gu mel noonu, nga leen ci dimbali.
Waaw.
Góoma ne nit war na ko dundee.
Laa ilaaha.
Waaw, rawatina nag waxuma la nga toog yaakaar ko, wékk ci sa lépp, loolu du àdduna.
Kon daal ñaan Yàlla nit waru cee wékku, man def ko liggéey.
Ah déedéet, du ab liggéey. Ñaan Yàlla du liggéey. Toog dinaa da nga ñaan laate moom du liggéey. Doomu aadama bu ne war nga mën am ci loo yëngu, loo xam ne moo lay jural looy dunde daal.
Waaw.
Waaye ñaan Yàlla moom fii yaa ngi koy yaakaar rek, da nga fen nit ki ngir jël alalam. Ñaari baat boo jëlee alalam ba noppi fa ngeen mujj du neex. Waaw.
Laa ilaaha.
Ñaari baat mooy li comme li nga njëkk li nga wax ne ñu bëri, waaw, comme li ma faral di wax ne daganut. Xam nga nit ki bu fekkee ne dafa am aajo ci am aajo ñu wax la ko.
Waaw.
Aajo ji mu am moo tax mu jox la 20 000 yi. Bu ko leeroon aajo ji du faj, du la ko jox.
Déedéet.
Kon lan la jox dagan na.
Ah, ci kaw aajo yi faju.
Ma ngoog.
Waaw kay.
Waaw, léegi nag ngir aajo ji faju.
Waaw.
Bu ñëwee bul sartante moom ak fay, ne ko xoolal seetaloo joxe rek.
Waaw.
Après bu aajo faju moom, bu amee kóllëre dana ñëw, bu amul kóllëre nga bàyyi ko Yàlla rek, da nga xam ne sama borom tax nga doon def.
Waaw.
Waaw, loolu moom loolu laa ciy wax rek.
Ah, waaye PDG bi nag nee nañ moo tax fayeeku woo de.
Waaw.
Entreprise bi.
Waaw, ñun Yàlla daf ñoo nattoo leen nag.
Mooy.
Dañoo mënul laaj.
Ndeysaan.
Waaw, laaj moom dañ ko mënuñu ko. Même bu fekkee ne sax amuñu société di liggéey ci wàllu construction. Yàlla mëniwuñu daal ñu mën a laaj nit ki ne ko jox ñu 10 000 wala jox ñu 20 000. Jëmmi jox ma daal. Bugguñu ko, waaw, jox bugguñu ko def kenn ku dul suñ borom. Waaw, suñ borom doomu aadama bugguñu ne ko Bugguñu loolu daal naan ko jox ñu ñu defal la nangam ak nangam ak nangam, déedéet.
Waaye gannaaw loolu da nga yor daara. Gis nañ daara charge ni méttee. Te laajoo ci ndongo yi dara. Laajoo waajuru ndongo yi, laajoo leen dara te di former xale yi. Xale yi boo leen former, jàngal leen xam-xam, jàngal leen alxuraan bañ pare, da nga leen di génn yeewi leen wala daa am ci loo leen di dugal?
Waaw, xale yooyu dafa am ay catégorie. Bu fekkee ne da nga ñëw ci daara ji ñu jàngal la alxuraan ba nga mokkal ko ba noppi. La ñuy yóbbu ca tool ya. Tool yi nag li nga fay def mooy jàng xam-xam. Ak déngu di faale bay. Waaw, léegi nag foofu nag xam-xam bi da nga ko jàng 3 at, gàtt gàtt bu 5 at. Léegi xam-xam boobu nga doon jàng ci daara ji. Ca tool ya. Luy bon bon da nga ci mën a jaax, da nga ci mën a dégg fiq yi. Da nga mën a xam lu bëri daal ci wàllu diine. Mbay moomu nga fay def ak mbay moomu ngay def ca tool yaat. Day mooy waral boo fi jógee. Nga mën a yëkkati million wala 2 million jox la ko ne la boo demee nga mën a commencé sab liggéey. Waaye daal du ñu yeewu kenn bàyyi koy loxe kase. Waaw, mbay moom loolu moo ko sabab. Waaye ñun daanaka sax soxlawuñu ay nit di ñu bayal ñu koy dundee, déedéet. Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, loolu mooy daara ji.
Waaye am na loo xamante ni sa domaine la. Muy wàllum ñaan yàlla. Mbàkke Bàlla, da nga koo mënee lool lool lool. Ba nit ñi nga xamante ñi ngi daw wut si la. Xam nañ différence bi am sa diggante ak yeneen sëriñ si, ñu baal ma. Wàllu rab. Yéeme nga ci yéeme boo xamante ni fa laa bëgg ñu njëkkee ko tey ci wàllu ñaan yàlla, wàllu rab, faj rab.
Waaw, faj rab ak faj dof moom. Moom yàlla daal dimbali ñu ci bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi koy faral di ko def, di ci gis ak soppiku bu baax a baax. Waaw, koo xam ne dafa am wér di xel. Wala koo xam ne dafa am ay rab. Moo xam rab yi nag nu mu ko mën di def.
Waaw.
Waaw, bu ñëwee dañ ko saafaraal.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaye bu dul rab tamit, am na ñoo xamante ni rab li mu leen yàqal bari na, ñii dem na ba xañ leen ngóora. Te wàllu ngóora nga ci liggéey loo xamante ni fayeeku woo ci. Da nga koy sax maye.
Waaw, loolu am na.
Sëñ bi, te ngóora nekk na loo xam ne nit ñi, nit dépassé na ci ay millions te amul résultat. Wàllu ngóora nga ni da nga koy maye, sëñ bi, ñëw ci.
Waaw, xam nga wàllu ngóor ak wàllu hémorroïde.
Waaw.
Xeeti feebar yooyu moom. Man jàpp ma ne nit war naa toog di ci fayeeku nit. Waaw, damay faral di wax ne.
Waaw.
Jaamu yàlla gën ci jaamu yàlla yi.
Ndeysaan.
Jaamu yàlla ci mbir doomu aadama yi.
Waaw.
Waaw, maanaam jaamu sa borom. Ci mbir doomu aadama yi mooy jaamu yàlla gën.
Jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla yi, loolu la sëriñ bi daanalee léegi, ndax ku ñëw mu jox la ci wàllu ngóora, ci wàllum kàttan lu lay faj, tàqale la ak moom ba abadan. Te nit nag, wax naa ko léegi, ñàkk na ay millions, ñàkk na alal ju bari ci sëriñ si te amul résultat ci wàllum néew kàttan. Mbàkke Bàlla, jërëjëf, te yàlla na nga fi yàgg. Mbàkke Bàlla, jigéen ñi mënta am doom bari nañu, te bari na lu koy waral aussi. Dama bëgg ñu ñëwaat ci loolu noonu.
Waaw, jigéen goo xam ne ñàkk am doom moom, maanaam ñaar da koy waral. Leen li rab dana ko faral di waral. Ñaareel baat bi mooy dogalu suñu borom dana ko faral di waral.
Wallaahi.
Ndax da ci am ñoo xam ne daanaka suñu borom moo leen bind ñi ne ñi moom du ñu am doom mukk. Waaw, waaye koo xam ne day am doom muy delloog wala ëmb yàqu yu souvent yooyu moom rab da ko faral di waral.
Yooyu nag bu dikkee luñ koy fajee?
Waaw, yooyu bu ñëwee buñ ko xoolee, bu ñu amee yaakaar ne ci kàttanu suñu borom ne mën naa am doom rek, dañ ko ci dimbali. Defa ko ci ay ñaan ba balaa yàgg dara bu ëmbaatee sama borom sàmm ëmb ba.
Ndeysaan. Waaye wàllu seet, sëñ bi, am na ñoo xamante ni mën nañu, sama genre gi, mën nañoo toog 100 weer wala 10 weer duñu seetlu seeni bopp. Duñu xool li mën a ñëw ci ñoom gaaral leen, duñu xool fi ñuy teg seen tànk. Sëñ bi, wàllu seet dama bëgg nga waxal ma ci lu am solo.
Waaw, seet moom, wàllu seet. Ak maanaam seet ci zahir wala ci baatin. Mu ci gàttal daal. Doomu aadama jàpp naa ne gën mu toog lu ëpp weer demul ci hôpital. Ñu xooloo ko yaramam. Mooy loolu mooy saahir si. Waaw, gënu daal nga toog lu ëpp weer demoo hôpital ñu xool la sa yaram. Xool yoon jàngoro ci nekk ak yooyu.
Waaw.
Nga teel ko faj balaa mu jur leneen.
Waaw.
Wàllu seet it loolu ci la am, moom war a toog, gënul nga toog 14 fan.
Loolu mooy baatin bi.
Mooy baatin bi, waaw. Gënul nga toog 14 fan demoo ci sëriñ bu ko xam. Mu dimbali la ci xool say mbir. Xool lu mu aajoo mu dimbali la ci. Waaw, loolu daal jàpp naa ne moom mënut a ñàkk.
Mënta ñàkk.
Waaw, te mooy li gën.
Mais sëñ bi, nopp daf di lu jafe. Boole ay nit, boole ay xol. Nekk na lu jafe loo xamante ni mënuñoo def émission te laaju ma la ko, ndax gis naa ni nga ciy kiiwee.
Waaw, nopp moom.
Waaw.
Bu fekkee ne ñaar ñoo xam ne war nañoo ànd la. Moom loolu neex naa saafara. Xanaa léeg-léeg sama mbokk sëriñ si dañuy juum ci benn côté rek.
Mooy lan?
Dañuy gis ñaar ñu warta ànd, ñu jëm leen, ñu leen di jéem a boole. Waaw, ñaar ñoo xam daanaka mënuñu ànd moom.
Waaw.
Jërul boole.
Kon diggante boo ko xoolee dalay won ñi mën a ànd ak ñi mënta ànd.
Ah waaw.
Waaw. Doomu aadama moom, maanaam suñu borom moom lépp lu mu bind rek. Am na lu mu bind ñu mën a ànd ak lu mënta ànd. Waaw, léegi lu mënta ànd nag moom boo maanaam bu leen bëggee àndale. Booy wutul yow yaa sonn rek waaye du sotti. Waaw, ab àndandoo daal la, àndandoo boo gis daal boo ko xoolee xam ne ñaar ñi war nañu ànd daal. Nga def ci ñaan, loolu lu yomb la, lu yomb saafara la. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla méttiwut déedéet.
Ñaar ñu war a ànd daal la ñu mën a boole.
Ñaar ñu war a Waaw.
Mais patron bi nga xamante ni mi ngi ci entreprise am, employé nit ki, loolu est-ce que jar na ñuy xool diggante boobu wala diggante ñaar ñuy sëy dong la ñu mën a xool?
Waaw, nit de am na ay milliards wala am ay millions millions ci société am wala entreprise am. Jël nit dugal ko ci. Nit ki amu fa 9 fan, société ba commencé daanu.
Maara day taali.
Waaw, li waral loolu nag mooy da ci daa jël koo xam ne gënut mu ànd ak moom ci ab liggéey. Waaw, loolu daf koy waral. Waaw, léegi nga gis koo xam ne wax dëgg Yàlla ay mbiram a ngi baax lool lool lool. Waaye day dugg ci soxna rek wala mu am ab xarit sax. Ay mbiram commencé waaw. Waaw, fekk dafa am ñoo xam ne waaw gënul nga ànd ak ñoom daal. Waaw, koo xam ne gënul nga ànd ak moom nag daanaka boo ànd ak moom daanaka lu lay lor dong nga ciy gis.
Ak dellu ginnaaw.
Ak dellu ginnaaw képp nga ciy gis.
Laa ilaha, kon diggante ñi nooblu seen patron yi nag, bëgg seen patron yi topp leen ak seen patron yi déggal leen ak ñu am ay ndombal dàng ci entreprise yi, faw ñu xool diggante bi ndax ñaar ñuñ mën nañoo ànd.
Waaw, léeg-léeg nit woo ma téléphone ne ma sëñ bi moo sañoon nga ñaan ma sama diggante ak sama patron pour ñu gën a yàgg ak yooyu. Waaye loolu moom dama koy mere sax ba daanaka. Waaw, ndax booy liggéey ci société, maanaam bul ñaan Yàlla yàgg fa. Waaw, li gën mooy nga ñaan Yàlla balaa déwén moom li mu am nga am lu mel noonu.
Ndeysaan.
Waaw, te topp ci ginnaaw nit mu lefee chaque weer 20 000 ak 30 000 wala 100 000. Boo ko doon def 100 at yi doo ci gis ak soppiku. Waaw, loolu daa gënut. Man li ma bëgg mooy nga ne ma sëñ bi daal, sama patron bi li mu am. Ba maanaam bëgg naa am lu ko jege wala lu ko raw.
Ndeysaan.
Waaw, bu boobaa naa sawar sëñ mbir, waaye ñaanal ma yàgg fa moom daanaka. Yooyu moom daanaka.
Loolu bañ a bëgg sa bopp la sax.
Waaw, yooyu moom bëgguma ko.
Ndax suñ borom nee na ñuy ñaan yu gën a kawe.
Waaw, léeg-léeg ab gardien ñëw ma ne ma sëñ bi daal fi may garde daal bu moo sañu du ma fa jógee. Ma ne ko déet sëñ bi loolu waxut. Foofu kay ñaan Yàlla jóge fa léegi am lu ko gën.
Waaw, dem bañ lay gardeel yow.
Waaw.
Waaw, ndeysaan. Ah, gardien bu naan dama bëgg yàgg fi moom, xanaa kooku bëggul yéeg ca kaw.
Waaw, xam nga doomu aadama yi léeg-léeg dañu xam liñ bëgg.
Waaw, wallaahi.
Waaw, léegi day am ñoo xam duñ dun xam liñ bëgg.
Ndeysaan.
Ndax réew mi métti na métti goo xam ne daanaka dépasse añ ak dépasse reer moom daanaka. Léeg-léeg mu tànc nit ñi tànc goo xam ne xalaatuñ société, xalaatuñ liggéey, xalaatuñ ay millions, xalaatuñ dara. Am na ñoo xam ne moom bu ñu amee lu ñu joxe dépasse rek baax na.
Laa ilaaha illallah.
Te yitte doomu aadama war na romb foofu.
Waaw kay, ndax wax dëgg Yàlla yitte moom war naa romb foofu bu baax a baax.
War naa romb foofu, waaw. Yitte doomu aadama moom war naa romb kër goo dëkkee, loo añee loo reere, déedéet. Waaw, doomu aadama da ngaa war a ñaan ne Yàlla sama borom dimbali la boo mënee boo xëyee nga mën a dundal ay téeméeri téeméeri nit.
Wallaahi wallaahi.
Wala chaque weer ngay mën di fay ay téeméeri téeméeri nit. Waaw, loolu tiyaaba yi ci nekk kenn xamul nu mu toll.
Macha Allah.
Waaye daanaka daal ñaan Yàlla ab dépasse bu kese moom daanaka gënut.
Waaw, gënul de, gënul de, wax dëgg Yàlla. Ah, sëtug maam Cheikh Anta bi ubbi nit moom dama naan fii la teeroo. Waaye kaaraange. Am na ñoo xamante ni kaaraange mooy seen problème. Wax dëgg Yàlla bëgg nañ kaaraange gu am solo.
Waaw, kaaraange day moom it day mooy lépp de.
Waaw.
Waaw, kaaraange moom mooy lépp lépp lépp. Waaw, surtout ci ndaw. Ñaan lu wërsëg baax na lool, waaye naka kaaraange jiitu rek. Waaw, kaaraange moom mooy lépp lépp lépp. Léeg-léeg nga gis benn mudu mudu buy faral di jàmbat naan man de sëñ bi dama am ay mbokk Sénégal, waaye dama ñëw Sénégal ñibbi rek sama yëpp yëpp yàqu.
Maara day taali.
Waaye sama yëpp yàqu. Loolu dafa am yu bëri lu koy waral. Même daf ci bokk sax bis bi mu jógee Sénégal di ñibbi dëkk bu mu nekk. Am na bis yoo xam ne di maanaam boo seetee seen mbokk waru ci ñibbi gënut. Léeg-léeg am na mudu mudu yoo xam ne dem nañ ñibbi yow mëntuñu yor dara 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 ñu jàmbat loolu naan dañ maa liggéey ak dañ maa def nii, fekk ne bis bi ñibbi la. Am na ñoo xam ne bi ñëwet sangoo nañ fi ci réew mi yoo xam ne gënuñu sangoo ko. Waaye da ciy bëri daal yoo xam ne léeg-léeg dañ koy faral def, xañ na ñàkk xam moo koy waral. Wala boog sama mbokk sëriñ si leen ñaanal léeg-léeg. Waaw, xam nga sëriñ si moom daanaka da ciy bëri ñoom mel na man ñoo xam ne day ñëw xuus xuus dara jox ko mu sangoo ko.
Ndeysaan.
Léeg-léeg nga jox ni dara dara mu sangoo ko, fekk ne day gën a tëju.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, yëpp nañ koy bàyyi xel rek.
Waaw. Nit ki balaa nga koo jox dara mu sangoo ko, faaw nga xool ba xam ku war a sangu la ak ku war a takk ak ñu war a saraxal la ak xalwa yeeg yooyu noonu.
Waaw, nit waroo bind dara jox na ko sangul, déedéet. Bala nga def loolu da ngaa war a xool ay mbiram.
Waaw.
Xool ba xam moom yaram bi laaj na sangu wari la wala laaju ko, ndax da ci am ñoo xam ne sangu gënu ci ñoom, am na ko xam ne sangu mu gën ci moom, am na ko xam ne takk mu gën ci moom.
Waa ñi sangu gënul ci ñoom mooy ñi tilim ñeeg wala lan moo waral sangu du gën ci ñoom?
Waaw, da ci am ñoo xam ne tabian bi ñu am sangu du gën ci ñoom. Waaw, loolu ay tabian la rek.
Waaw.
Waaw, darul gën ci ñoom.
Waaw.
Waaw, bu ñu ko defee nag dara nekku ci, waaye gënut. Am ñoo xam ne nag dañ koy def waaye duñu gis ak soppiku.
Waaw.
Souvent nag ñi nga xam ne dañ ko def ñu gis ak soppiku, ñu ci ëpp boo xoolee.
Waaw.
Ñi nga xam ne war ñoo sangu la.
Waaw, mais takk geeg ñëpp mën a takk moom yaakaar naa.
De takki du ñëpp ko mën de. De takk.
Waaw, man damay gis ñoo xam ne dañuy takk ba seen mbagg yi waaye du leen amal njariñ.
Fan yii am na yaakaar na lu mat ñetti personnes yi mu ci wane ma sëñ bi dañoo bëggoon ci sa jaar yooyu ngay joxe. Biñ ko xoolee tabian bi ñoom takk gënut ci ñoom.
Waaw.
Ba mu leen waxee ne yéen de takk Yàlla def na gënut ci yéen. Ñoom ñett ñëpp ku ci nekk nee nga man takk naa lu ëpp, kii nee na ma takk naa lu ëpp juróomi jaaro.
Waaw.
Kii ne ëpp takk naa lu ëpp xuma ñaata, xuma 11 xuma daal.
Waaw.
Waaw, nga xam ne sëriñ si leen jox jaaro yi loolu duñ ko xool.
La ilaha illa.
Nga xam ne ki bala nga ko jox ab jaaro muy takk ko yaakaar yàgg rek moom war ngaa mën a xam ba xam kii takk gën a wala gënut.
Sëñ bi, ma fàttali ni da ngay joxe jaaro yoo xamante ni pour millionnaire la. Jaaro yi 3 weer ngay àppal nit ki. Te laajoo ci nit ki dara, da ngay xool ba xam gën na ci moom. Kon am na nit ñoo xamante ni duñ waruñoo takk jaaro sax laa wax.
Déedéet, am na ñoo xam ne waruñoo takk jaaro, gënu ci ñoom. Am na ci koo xam ne fi mu toll nii ay mbiram moom, boo ko dugaloon xalwa balaa mën 40 guddi rek dana gis ci boppam ak soppiku lool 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 sax.
Allahu.
Waaw. Am na ci koo xam ne bu takkee jaaro balaa mën 3 weer.
Waaw.
Moom dana am ak ubbiku lool lool lool.
Ndeysaan.
Ba ñi ko xamoon sax, ñi ko xamoon. Boobu dañ koy giñ koo xam ne am njabarkat la wala kuy sacrifice ak yooyu. Ndax wërsëg wu bette rek.
Ndeysaan.
Jaaro yi moom daanaka loolu lay faral def ci nit ki.
Nit ki warul jombale boppam lenn.
Déedéet.
Nañu yéene suñu bopp lu ca yéene yu kawe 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 ya. Ndax jëmm jiw tedd ji ñu jàkkaar lool fii mu toog, xam-xama ko fi teg, waaye sant ko fi teg, mbokk ko fi teg. Ay kilifa wër ko, def ko li mu doon tey, waaye bàyyi ko ak ndigal. Mu mel ni li mu nekk rek mooy li mat a nekk. Li mu sax mooy liy wéy. Te mooy ñaan Yàlla gu nangu. Boole kook ragal Yàlla lool. Waaye boole kook itam yërmande ci jaam yi nga xamante ni ñoo ko yaakaar. Mbàkke Bàlla, ci loolu la ñuy jàll ñëw ci politique. Amadou Ba dañ koo samp ngir mu doon candidat Benno élection 2024 yi. Coow jig. Est-ce que Amadou Ba moo war a nekk candidat bi gën ci boppu Benno?
Waaw, Amadou moom xam naa wàllu politique moom, surtout ay Amadou Ba ak yooyu moom. Waaw, bu ma sañoon dama ci dogal ngànt rek, ndax moom xoolaguma ko. Ba xam gën naa gënut.
Waaw.
Waaw, te ñu souvent sax ñu mel noonu moom daanaka damay éviter di wax ci seeni mbir.
Politiciens yeeg yooyu. Micro bi.
Waaw, damay éviter, damay bañ di wax ci seeni mbir ak yooyu. Ndax
damay da ngaa ragal seen mbir yi wala?
Waaw, déedéet, da ci bokk, da xam nga doomu aadama da ci am loo xam ne ak doy di la.
Waaw.
Mooy nga toog di wax ci Amadou Ba ko xam ne man xawma ko, musuma woo téléphone. Xaw ma yaayam ak baayam, ma toog naan gën naa gënut. Waaw, des fois sax léeg-léeg nga tëdd guddi sax sama borom wala ci lu mel noonu.
Waaw.
Waaye jamono ji moom wax dëgg Yàlla ay mbir moom dara feeñaguma ci loo xam ne man mën naa cee wax.
Waaw, moom Amadou Ba.
Moom Amadou Ba.
Ñi naan dafa desee taxaw ci mystique ak ñi naan balaa 2024 Macky mën na koo rocc ak ñi naan wax yooyu noonu nag.
Waaw, Macky Sall moom, ba suba la élection yi sax mën naa rocc nit.
Ah.
Moom daanaka dara ñorul lu boppam.
Moom Macky Sall.
Moom président Macky Sall dara ñorul lu boppam. Waaw, moom bu gisee ne ki xam naa nag daay xool ñëpp rek. Kii nuru ko xam ne du workat.
Waaw.
Ndeysaan, boo xool jëmm yi dafa nuru ko am yar lool. Moom Amadou Ba, waaw, dafa nuru ko am yar lool lool sax.
Ndeysaan.
Xëy na qualité yooyu la xool ci moom rek. Waaw, Macky Sall xam moom politicien bu mag la.
Waaw.
Xam naa qualité yooyu la xool ci moom rek. Waaye bu gisee ne bu xoolee ci biir gis keneen ko mën a soppi da nga rocc de. Moom Macky Sall amul yooyu problème de.
Léegi.
Da ngay xool fi mu jaar ak Mimi Touré, élection yi jàll.
Waaw.
Élection yi weesuur mu dàqoo ci biti. Koo xam ne ni mu la sonnale woon.
Waaw.
Ni mu la sonnale woon sonn say mbir. Dafa ma doon nekk dëkkoon directeur campagne bi mu jumut.
Waaw.
Élection yi jàll mu jël ko tege fee.
Moo jiite ci liste bi.
Waaw, kon kooku moom ku mu bàyyi ko ne moom.
Bu mu la bett.
Waaw, bu mu la bett.
Waaw, mais ñoom Aly Ngouille Ndiaye ñi rocceeku, Mame Boye Diao ñoom ñi rocceeku, daa mel ni daa am leneen lu ñu doon xaar de wala Macky da leen a wor.
Waaw, ñoom ñu rocceeku ci fañ bokkoon.
Waaw.
Xañ na dafa am lu ko waral. Xañ na mën naa am loo xam ne ay seeni stratégie la rek.
Waaw.
Mën naa am loo xam ne seen kilifa leen ko digal. Mën naa am loo xam ne ñoom seen i bëgg-bëgg la. Waaye ñoom ñëpp ñu ko tudd ñëpp leer na la ñoom bu ñu demalee seen bopp moom. Ñoom Mame Mor Diazaka, Mame Ngor ñu tudd.
Mame Ngor Diazaka.
Boo wutul ñooy am. Ah waaw, sëñ bi xëccoo am réew du noonu di. Waaw, loolu moom.
Kon yow Mame Ngor Diazaka ak moom Aly Ngouille Ndiaye ak yooyu nga boole ci ñooyam ci 0-0 la ñuy bokk ak 1-1 1-1 yi.
Sorewuñ de, sorewuñ de. Maanaam politique xëccoo am réew dafa doon loo xam ne maanaam ginnaaw dogal suñu borom.
Waaw.
Faaw mbooloo dooleel la.
Ndeysaan.
Waaw, faaw mbooloo dooleel la.
Te ñoom yaakaar naa bu fekkee ne ñoom dañuy jiital kay, ñoom ne dañ dem seen yëf bopp.
Waaw.
Góoma ne dañ sori de. Waaw, ci saahir laa wax nag, ci saahir, waxuma ci baatin. Góoma ne danañ sori.
Mais Youssou Ndour nag moom, laataa coow lee jug la daw génn, est-ce que du daa yoroon ay écho que ni moom Macky daa am nu muy def, wala moom daa bëgg a samp ndëndam moom it, Youssou Ndour?
Waaw, Youssou Ndour moom de xamuluma ko dara dara. Waaw, Youssou Ndour moom xamuluma ko dara, waaye daal ñi nga xam daal dañoo bàyyi ci parti boobu daal.
Mais Youssou Ndour bu demee xanaa moom du bokk ak Mame Goor Diazaka?
Ah déet, kooku de yaakaar naa mooy xaw tane. Xam nga doomu aadama da ci am ñoo xam ne ci maanaam ci mbir bi ñu yëngu. Mën nañ ci am ay soppe. Waaye bu ñu bëggee bàyyi loolu rek dem ci leneen rek. Man su soppe yi mën na ki daal.
Mën nañoo ba mën leen a bara voter.
Mën nañoo bañ fekk, mën nañ leen a bañ fekk ci lee. Xam nga wàllu showbiz bokkut ak wàllu politique.
Waaw kay.
Waaw, xam nga xale yi dem ci soirée yeeg ñoom ñëpp ñu ci ëpp ñii heure bi ñu war a dem woote ji, heure boobu la ñuy tëdd. Def ko de soirée. Xam 9 heures suba la, 9 heures ci suba souvent la ñuy dem. Woote jeeg wala xeet yooyu. Ñoom lu ci ëpp heure boobu la ñuy jóg jóge soirée. Ku jóge soirée heure boobu nag góob ne mën na laa wooteel.
La ilaha illallah.
Waaw. Te souvent ay xale lañ, xale yoo xam ne daanaka ñu ci ëpp loolu du leen ko jaral. Waaw, dëgg xëy di dem ci ay rang ak yooyu moom mën na leen ko bañ jaral.
Ndeysaan.
Te daanaka musiciens yi, xale yooyu ñoo leen faral di topp ñu ci ëpp. Waaw, ñi ci ëpp sax daanaka amuñu carte d'identité.
Waaw. Ñoom musiciens yi.
Waaw, ñi leen topp. Maanaam ñi dem seen soirée.
Ñi dem seen soirée yeeg yooyu. Mumbaay
ay millions millions doomu aadama nag mën leen a wër, mën nañ leen a wër. Waaye bu wutul, bu ñu demoon ci élection rek, bu wutul ñi leen di woteel mën na bañ a mën 200.
Ah waaw.
Waaw, moo politique bokkut.
Bokkul, bokkul. Mais Ousmane Sonko ba léegi dañoo déggul ay mbiram ci carte gi, ndax jeu baa ngi dem, ñi ngi waa lido baa ngi dem, ñëpp a ngi omee te Ousmane Sonko omeegul.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla dama ko ñeewantu lool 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 sax.
Ndeysaan.
Ba ci Magal Tuubaa gi jàll rek.
Ndeysaan.
Bu mu gisee cortège su Macky Sall bi, mu leeral ma déwén ci kàttanu Yàlla. Bu dara bu Yàlla defoon jàmm rek, moom moo war a ñëw fii. Waaw, ci suñu gis-gis rek. Waaw, loolu dama ko ci ñeewantu lool bi mu gisee cortège bi.
Cortège bu Macky bi.
Macky Sall bi, mu leer na ma déwén moom la ñu waroon defal lii. Te Yàlla teg ko nattu bii. Waaye moom na ko muñ rek. Waaw, na ko muñ rek te xam daal sama borom lépp lu mu la teg daal day lu gën.
Ndeysaan.
Bu fekkee ne bokk na, alhamdulilah, bokkut na muñ. Yeneen élection yi ngi fi.
Waaw.
Waaw, loolu daal moom lay wax ci ay mbiram rek.
Waaye cortège Macky Sall bi nga ko gisee mu ñëw, nga gis Marème Faye toog ci kaw. Ziyaare si xale fi, nga gis geste yi mu doon def moom Marème Faye Sall. Toog ak sa kilifa. Ngay Mbàkke Mbàkke. Lan ngay wax ci loolu? Ñu bëri ñi ngi naan est-ce que du dafa amee matadi xel, ñii ñi ngi dem ba koy teg ci leneen ak leneen ak leneen.
Waaw, xam nga loolu dama wurul ba xam. Ci biir ba ñu toog di waxtaan di ba kilifa gi jël kàddu.
Waaw.
Dama wurul ba xam ci biir loolu la wala la jiitu loolu la. Waaw, wala montage la du montage, ndax léeg-léeg gars yi ni dañuy moom.
Loolu moom image yu am la moom.
Ah, lu am la.
Waaw.
Ah, loolu la ko waral moom, wax dëgg Yàlla. Xawma la ko waral, mën naa am avant commencement waxtaan wala bokk. Wala moom xaritam buy tooñ noonu rek. Ndax
moom def na ba ni nii moom ba naan dama lay rey moom.
Waaw, xam naa daa am xaritam buy tooñ rek. Waaye ndax góoma ne moom dina am wér di xel Macky Sall di ko yéer, di ko jël, di ko dagajee ba Touba teg ko fa su la ko yëre mu toog, déedéet. Yaakaaruma loolu. Ko feebar xel daal am nga feneen place fu
fu dul ñëw coog ci xalif bi.
Déedéet.
Waaw.
Waaw, fu ci biir nit sax laa wax.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, Macky Sall moom góoma ne moom yebbi na noonu boppam. Waaw, Macky Sall moom góoma ne moom. Waaw, yebbi na noonu boppam.
Ndeysaan. Waaye Mbacke Balla, damaa bëgg ñu daaneele ko Ahmed Ciss mi nga xamante ni coow li dafa jug fan yi ci wetam. Mu génn jéggalu ba sénégalais yi am ñu ko ci tàmbalee jéggal. Mu génnaat. Dàbbali lam doon def, dem ba daggal ustaas yeeg ñoom ñëpp, ñoom Matar Gueye yeeg ñoom ñëpp, mu boole leen daggal leen daggal yoo xamante ni maara day taali.
Maanaam loolu damaa jàpp ne li ko waral mooy moom Ahmed Cissé dafa juum, nangu ne dafa juum. Waaw, ñoom ustaas yooyu. Ak kilifa googu nga wax, sëñ Maxtaar. Ñoom ñëpp war nañ ko mën a comprendre, woo ko waxtaan ak moom. Bu boole bu amee ñu doog a xool beneen solution.
Waaw.
Waaye nit am na fu muy toll ci perfection rek.
Waaw.
Am na lu muy wax sax du ko tey. Léeg-léeg ma gis am kuy déglu lu muy tudd saaga, muy moom Ahmed Cissé di saaga ak yooyu. Surtout démb. Damaa njort ne kii dafa dem ba dafa sës. Maanaam doomu aadama am na fu sam xel di toll rek. Maanaam dootoo yor xelu nit. Xelum bàyyi ma nga yor mu waral ngay saaga ak yooyu. Waaye lam njëkk wax moom damaa jàpp ne daa juum rek. Comme ko jégaloo nag mën nañ ko jégal. Bu ñu ko jégaloo nag gëm naa ne saaga yooyu moom dafa agsi. Waaw. Moom it nay bàyyi xel ñi muy saaga rek, ndax am na ñoo xam ne ay kilifa lañ. Surtout ñooñu yor daara alxuraan yi. Di xëy jàngale alxuraanu karim. Ñooñu moom wax dëgg Yàlla war naa mën a teg seen der leneen lu ay tefaare saaga.
Waaw.
Maam Maxtaar Gueye moom leer na ma bu ko matul waajur it. Waaw, mën na ko mag. Waaw, moo ko féete mag.
Waaw.
Te sëriñ bi dañoo jàngal ne képp ku la féete mag rek nga jox ko cër ba mu yellool.
Ndeysaan.
Waaw, réew mi moom wax dëgg Yàlla noonu lañ ko, réew mi ñun noonu la ñu yaree.
Waaw.
Képp koo xam ne féete na la mag rek, Waaw, jëlal cër bi nga delloo ko ko, bañ koo daggali saaga ak yooyu. Saaga moom day lu ñaaw, surtout saaga ci internet nga xam ne dafay des. Waaw, yooyu moom gënut.
Gënul, gënul.
Waaw, na ko tuub rek.
Macha Allah.
Ñoom it ñu jéggal ko rek te xam ne matériel doomu aadama la, suñu borom dañu bind ci daif.
Macha Allah. Ah Mbacke Balla, lan ngay tàggatooyee?
Waaw, li ñuy tàggatoo xanaa di ñaan Yàlla sama borom, ñaan suñu borom mu def ci réew mi jàmm ak réew yi ko wër.
Amiin waay.
Bi barakati Cheikh Ahmad Bamba.
Xaadim Rasul.
Di kontaan loolu nag ñii di ñu seetaan fii ci site bi. Wax dëgg Yàlla am nañ ci ay wóolare, am na, waaw, am nañ ci ay wóolare, ñu ni ay nit yu baax lool lool sax. Di leen ñaanal suñu borom wéral leen.
Amiin yaa rabbal.
Te guddal seen fan.
Amiin.
Te wéral seen cër ba ak Cheikh Ahmad Bamba.
Jërëjëf mbokki internet yi, tey Serigne Cheikhouna Mbacké lañ leen indiloon, di boroom xam-xam, di nitu Yàlla, di ñaankatu Yàlla. Ah, ñi jëflanteeg moom de, seede yu rafet rek lañ mën a teg ci moom. Waaye ñi nga xamante ni ñooñu booleeg moom ba ñu jëflanteeg moom, ñun nekk ak moom ba léegi, lépp loo xamante ni mës nañ ñoo wax ci moom, gis nañu sax lu kawe ci moom, ci loolu. Ñi ko gis ci écran bi ba jëflanteeg moom, ñoom it xam nañu li mu mel ci mbaax, ci laabiir, waaye nag ci ñaan Yàlla, ñaan gu nangu. Lu aajo rëy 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 rëy, bu dikkee bu ko tegee ci place bi rek, nga xamante ni am na yeneen i aajo yu ko gën a am doole yu mu fi teg, te ba mu leen fi tegee faj na leen ci jàmm ak salaam. Fa la ñuy jaar jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.